رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di leen ziyaare bu baax, di sakk si ñoom ñaan, di leen ñaanal, di ñaanal al muridin Cheikh Abdourahman, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam. Di ñaanal Cheikh Mohammed Ibnu Cheikh Abdourahman Mbacké, ñu ngi koy ñaanal bu baax, moom tamit Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ciram. Ñaanal Cheikh Abdourahman Mbacké, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, te Yàlla def ñu dégg-dégg taalibi Cheikh Abdourahman Mbacké. Di ñaanal Cheikh Muntaga al Khalifa, ñu ngi koy ñaanal bu baax, moom tamit Yàlla wéral ko, ndax ni mu nekkee jàmbaar ci islam bi ak ni mu buggee lu baax, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di santaat Yàlla bu baax ci daje bi ñu daje nii, muy daje boo xam ne daje Yàlla la ak daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daje Cheikhul Khadim. Comme ni ko Sëñ Sam waxee rek, nekkoon bis boo xam ne bisum xasiid la. Te soo waxee xasiid rek sa xel day dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Jëloon dundam yépp mu def ko ci jaamu Yàlla. Yàlla may ko mu xam ba Yàlla may nag li mu ko may, waaye nag mu yërëm jaam ñi, mu bindal leen ay bind yoo xam ne dañ fay jaaral buñ jubóo seen boroom. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqin baraaya aaya. Képp koo xam ne Yàlla may na la wilaaya, xam nga ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kéemtaan suñu boroom la. Moom moo ko waxal boppam. Am na fu mu waxaat mu ne subhaana man jaala li lil Mustafa mujizatan waliya jaada bi istifaa. Sell ñeela nag ki nga xam ne defal na ma nekk kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma nekk mujiza yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku xam na loolu lépp am na ko, waaye nag mu yërëm jaam ñi, mu bindal leen ay bind yoo xam ne leer lay doon. Xasiid yi ngeen di gis nii, xasiid boo ci jël jëmm leer bu taxaw la. Waaye balaa loolu dafa waxaat ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal Yàlla, dangay sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kullu man talaba wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ne bëgg nga àgg ci Yàlla, dangay teg sa tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul foofu laa teg sama tànk. Kooku nag ak coono bi mu daj, mu bàyyil ñi fi ay leer yoo xam ne danga fay jaar ba jubóogu sa boroom. Siñ saa wax nag sànq, Xool leen Cheikh Abdourahmane Mbacké nu mu fonke woon xasida yi. Xool leen Cheikh Abdourahmane Mbacké
lu mu bees, ni mu defaat xasida yi ak ni mu ko bindee ak ni mu ko yeesalaatee.
Lépp de xam na ne su si amee ngërëmal boroomam, moom li mu bëggoon am na ko. Ndax am na fu muy waxee moom Cheikh Abdourahmane di wax ne man fi ma jëm amul kenn ku mu fa la yaakaar ku du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñun ñi nga xam ne nag ñoom ñun dañoo bokk ci ñun njëkk njaboot Xaadim Rasuul, nañu gën a fonkaat xasiid yi bu baax, nañ ko gën a sellal bu baax, nañu xool sëriñ bu mag bi fan la tegoon tànkam, ñu teg faw suñ tànk. Bi an yulaazim muxti an laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax. Ngay sax ci jaamu Yàlla te doo jëngu benn yoon ci zahir ak ci baatin. Nga xam yaa ngi ànd ak nit ñi, nga xam àndoogu nit ñi, waaye yow moom na nga nekk ci kaw yoon. Yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nga wommat, nga am xam-xam boo mën a jaamoo Yàlla. Loolu lépp de sëriñ bu mag bi bind na ko bàyyi fi. Xasid yoo xam ne tawhiid kese la, ak xasid yoo xam ne soo bëggee xam sa islaam nga jàng ko, ak xasid yoo xam ne soo bëggee xam lan mooy tasawuf nga jàng ko, ak xasid yoo xam ne soo bëggee jaamu Yàlla nga jël ko ngay jàng. Kon kooku amul dara lu mu deseel ñi nga xam ne ñoo ñëw ñu ànd ak moom. Ndax balaa xasiid yi balaa ñu lay jëriñ, danga war a amee imaan bu wér. Te imaan bu wér, ñun ñëpp xam nañ li ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bind doy na. Soo ñëwee nga nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, même soo nekkul koo xam ne mënoo liir téere yi, soo jëlee Cheikh Abdourahmane mu wax la ko ci wolof bu leer nga koy dégg. Soo bëggee jàng sa islaam, Cheikh Ahmadou Bamba bind na loolu lépp tegal la fi. Soo munee jàng, soo ñëwee Cheikh Abdourahmane mu jàngal la ko. Soo dul gis bind, soo dégloo Cheikh Abdourahmane mu wax la ko, nga dégg ko, nga jëriñoo ko. Ihsaan, tasawuf, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu
Rasuul bind na ko bàyyi fi.
Kon yow taalibe bi, soo ko bëggee jàng, yaa ngi gis bind, mun nga ko jàng, nga déglu ko Cheikh Abdourahmane mu jàngal la ko. Soo dul gis bind, nga déglu Cheikh Abdourahmane mu wax la ko ci wolof bu leer, nga dégg ko. Nga doog a nag soobu si jàng xasida yi. Jàng xasida lu rëy la, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ne gannaaw alquran ak sunna, sama mbind yi ñoo féete ci kaw. Dangaa bëgg defaru, dangaa bëgg raxas sa xol, dangaa bëgg sa boroom, jëlal benn xasida rek. Su la neexee nga jël Jaalibatul Maraaxib. Bëgg Yàlla rek nga bëgg, jubóog sa boroom, loo wax sa boroom nangul la. Foo toog nga yëg kontaan, ngay yëg bëgg Yàlla, ngay yëg jaamu Yàlla, nga yàkkamti na waxtu bi jot ba nga dem julli, nga yàkkamti na guddi jot ba nga wéet ak sa boroom. Saxal ci xasida rek, waaye nga sellal ko, nga xool. Cheikh Mouhidine, suñ jàmbaar bi ñu àndal, yàgg na wut sëriñ de, waaye bi mu jëlee xasida yi, mu jël ci xasida bi si gën a néew mbind, mooy inne uxaatibu nasaara, boobu la gisee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom wax na ni xasida boobu moo ko won Sëriñ Tuuba. Kon mbir mi nekkul ci nga def lu bari Wala nga def lu tuuti. Dangay pare rek. Soo paree nga am bëgg-bëgg, nga gëm li ngay def, Yàlla ubbi la foofu. Cheikh Mouhidine da nga doon ñëw ci moom. Soo ñëwee ci moom, day dindi benn xasida jox la, fekk nekk goo taalibe de, day dindi benn xasida jox la, mën na nga koy jàng. Mu jël Sëñ Saam jox la, mën te na ngay déglu Sëñ Saam, ngay jàng xasida bi, ngay déglu Sëñ Saam di la wo, di la wax sëriñ bu mot sëriñ nan lay mel. Waaye ngay jàng xasida bi tamit di la raxas. Dangay jëkki-jëkki rek ñëwaat ci moom, nga ne ko yow daal dangaa bëgg jubóog sa boroom. Ah, mu programme nag yóbbu la Cheikh Abdourahmane Mbacké. Soo ñëwee Cheikh Abdourahmane tamit li mu lay jox mooy xasida la lay jox. Kon ñun ñi nga xam ne ay njaboot Cheikh Abdourahmane Mbacké lañu, ñun moom njëriñu xasida yi kenn duñu ko wax, ndax ñu bari dafa am fu ñu jaar ak xasida yi, dañ kaa dund, dañ kaa jàng, jàng ko te Yàlla tax, te dëgg sellal, te jubli ci am ci Yàlla, te Yàlla may nañ ko. Loolu moom lu am la. Kon xasida yi, benn xasida boo jël rek mun na wut yeneen xasida yi, ndax yépp kan moo ko bind? Cheikh Bamba Xaadim Rasul moo ko bind. Yépp de xasida yi amul jàng ba nga am xam-xam, déedéet, dangay jaamu Yàlla. Moom dafa, Cheikh Ahmadou Bamba dafa jaamu Yàlla, jeex ci boroomam ba Yàlla wuññil ko, muy jël ci lawhul mahfuus mu ñuy jox muy xasida yi. Waaye nekkul bari xam-xam moo koy may nit, nekkul bari jàng, déedéet. Loolu beneen affaire la. Kon loolu suñ ko Yàlla defalee, dañoo war a sant bu baax. Su dee rek Yàlla nga bëgg, barke nga bëgg, loo bëgg rek nga koy wut ci àdduna ak àllaaxira. Moom ni Cheikh Abdourahmane Mbacké di waxee, soo ko waxee lii laa bëgg, da lay wax jàngal xasida yi nga ko ciy fas. Bis boo doon wax ci Abdourahmane lii laa bëgg wala lii laa bëgg, da lay wax soo demee jàngal xasida di ko si fas. Xoolal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul dundam yépp ak lim ci def ak li ko ci Yàlla may, amul dara lu mu wax lii mooy sama kéemtaan lu dul xasida yi. Xaraamati xat yadi, sama karaama mooy li ma bind, di ko def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax, di ko def tawassul diggante sama borom. Xasida yi amul dara loo ci dugg nga fekk ci lu dul turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu julli ci moom, wala nga fekk foofu turu Yàlla.
Jaalibatul Maraaxib ñaata turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëw?
Tur yëpp ñëw na foofu. 202 wala 201 yëpp ñëw na foofu ci biir Jaalibatul Maraaxib. Ñaar tur Yàlla ñoo fa daje. Kon yow mi koy jàng war nga ko sellal bu baax. Ngay ànd ak njàpp, ngay jublu penku, ngay teewlu. Xoolal sindiid, ñaata tur yonent ñoo fa ñëw? Ah, Tuhfatul Mutadarriin, ñaata turu saxaaba ñoo fa ñëw? Yooyu yëpp de benn boo ci jël rek doy na la sa dund nga jaamoo ko Yàlla. Ndax fii ngay jël benn turu Yàlla ngay jël, turu Yàlla boobu soo ko jëlee benn lay doon nga ciy jaamoo Yàlla, nga koy tudd, Yàlla dina bindal ay yool, Yàlla dina raxasal say bakkaar. Wala nga jël benn salaatu nga julli ci salaatu boobu nga nekk ci ba sa dund dee, Yàlla dina raxas, dina bindal ay tiyaaba. Waaye nag turu Yàlla yooyu, ñaata turu Yàlla ñoo nekk ci xasida yi, wala ñaata julli yéen sallallahu alayhi wasallam lañu julli ci biir xasida yi? Kon loolu dañ cee war a góorgóorlu bu baax, dañ cee war a góorgóorlu bu baax. Ñu xam ne lépp nit lépp lu muy wut, Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ci biir xasida yi. Ndax dafa wax ne mbootu laa ilaha illallah laa jël taxañ ko ci biir xasida yi. Te laa ilaha illallah Góor Yàlla yépp moom la ñuy wut. Laa ilaha illallah, képp ku bëgg al àgg Yàlla ci bunt boobu ngay jaar. Te Cheikh Bamba nee na laa ilaha illallah laa jël, mbóot bi laa jël, ma dugal ko ci biir xasid yi. Waxuma benn xasid, xasid yi yépp. Yow koy jàppal benn rek, nga ngoy ci, nga xool, nga sellal ko nag. Waaye maa ngi jàng xasida, du ma julli, déedéet. Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax la ko. Maa ngi jàng xasida, du ma julli waxtu, déedéet, waxu la ko. Même maaxuus, Sëñ Tuubaa da laa wax, soo ko jëlee nga koy wird, na nga dangay julli ci mbooloo, ngay jàng alquran bés bu ne. Soo balaa ngay wird maaxuus bi nga jàng ñaari hizib suba, nga doog ko wird. Ngoon balaa nga wird maaxuus nga jàng ñaari hizib alquran, nga doog ko wird, te ngay julli ci mbooloo. Soo mënul jàng ñaari hizib tamit nga jàng li nga mën ci alquran. Xam nga kooku moo dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga ànd ak kooku ba pare nag nga ne dangay jàng xasiidam yi, waaye nag dangay defaat lu la neex. Ah, dangay takk lu la neex, dangay toog fu la neex, dangay wax lu la neex. Même kuy jàng xasiida sa lammiñ warul sax génne baat bu ñaaw, ndax li ngay jàng tuflit yi danga koy wol. Loolu su yàggee day nekk, day ànd ak sa deret, day ànd ak sa deret. Loolu soo demee xuqa li Sëñ Tuubaa di wax mazaya, loolu da lay topp ba may la mazaya. Mazaya ay xeetu ubbeeku la. Yàlla ubbi sa xol, jaamu Yàlla dina neex, ngay jàng xasiida dina neex, suñu tuddee nit Yàlla mu neex la. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa ñoo boole Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nañu xool fi mu tegoon tànkam, fi mu tegoon tànkam Cheikh Abdourahmane won nañu ko. Nit Yàlla yi nga xam ne ñëpp ñoo bokk ak Cheikh Abdourahmane jamono, ñoom ñëpp Cheikh Abdourahmane la ñuy roy. Amul kenn, ñoom ñëpp nag. Cheikh Mouhidine xamal nañu kan mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké ci mbindum Sëñ Tuuba. Te nag bokk na ci suñu sart yi nga xam ne soo doon jukk Cheikh Abdourahmane di lay wax ngay jàng alquran, ngay jàng xasiida yi, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasiida yi amul lu ci dara lu ci nekk lu dul tur Yàlla bu set ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy yor nga siy jàng, ngay jàng benn xasida nga yor ko nga koy jàng, gisoo si sa bopp dara si soppeeku, demal tëj sa ne nga toog yow kese nga xool lan mooy sa problème. Te nag nit su dee setagoo, même alquran mënoo ko jàng. Soo nekkee ci xasida ba nga raxas sa bopp ba nga set nag, mun nga jël alquran ngay jàng, ndax alquran am na ñaan, am na rëbb. Su dee nag da ngay def loo xam ne neexul Yàlla, mun nga foofu dajeeg aay boo xam ne da lay rëbb. Waaye soo demee ba nga raxas sa bopp nag, nga ñëwaat ci alquran nga jël ko nag nga koy jàng. Loolu moo lay gën a may njëriñ. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa ñoo boole Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nañ sant Yàlla bu baax, ñu gën a fonkaat xasiid yi bu baax, ñu jël xasiid yi ñu teg ko suñu kanam. Ku toll nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bàyyi nelaw, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi nooflaay, bàyyi njaboot, bàyyi lépp, bind ay tonu ay téere, bàyyi ko fii. Moom defalu ko boppam de, ñun la ko defal. Kon ñun tamit liñ ciy may, li ñu bëgg, ñu koy jàng te Yàlla rek tax, te tamit ñu koy sellal, ñu bañ ko jàll dara ci intérêt, déedéet, ñu jàng ko te Yàlla rek tax. Loolu moo ñuy may njëriñ boobu. Yàlla xam na ko. Wallaahi xasida yi ku koo xam ne yaa ngi koy yor, nga koy sellal, nga koy jàng, yow ak Sëñ, pour nga gis Sëñ Tuubaa lu yomb lay doon. Te loolu moom bari na ci daara ji. Yàlla wala Sëñ Tuubaa lu yomb la doon, tax Sëñ Tuubaa amul dara lu mu bëgg ci àdduna lu dul xasiidam yi, ndax moom xasiid yi la am. Fi mu mos a wax, ki ñëwoon ci moom mu jox ko jaali ba, mu ne ko demal jàng ko, képp ku ñëwaat ci, ku ñëw ci yow nga jox ko ko, ndax jot bi ma amoon ba li ma doon def ci ñoom, jot boobu amatum ko, te jaaliba bi moo ma ci wuutu.
Kon li nga xam ne moom mooy wuutu Sëñ Tuuba lu mag la. Xoolaat Nuuru Daarayni, jëlal boobu nga jàng ko nga xool, nga sellal ko nga xool li ngay yëg ak li lay dikkal ak li ngay am. Boobu ngay xam ne mbootu laa ilaaha illallah bi Sëñ Tuuba wax def na ko ci biir xasiid yi, mu ngi ci biir. Kon ñun nag ci ñun la, waaye Sëñ Tuuba li mu doon liggéey lépp liggéey na ko. Cheikh Abdourahmane nag ñëwaat ci jamono bi nag leeral ko ba mu leer. Cheikh Mouhidine ñëw nag mënuñu kaay leen ma wan leen nan ngeen koy jëriñoo. Ci lañ nekk nag, ñu xam ne wallaahi ki ñu àndal ni muy Cheikh Mouhidine naxuñu. Ñun am na feneen fu ñu nekkoon, waaye nag bi ñu ñëwaatee dañoo sant Yàlla bu baax, ndax dund ngay jàng xasiide rek beneen affaire la. Su la neexee sax nga bañ a jël maaxuus ngay jàng xasiide yi, waaye Sëñ Tuubaa ay mbiram ñoo yaatu. Su la neexee nga jël maaxuus nga koy wird, nga jël xasiide yi ko jàng, nga jël alquran dëgg. Kon yow boole nga lépp, yaa ngi wird maaxuus, yaa ngi jàng alquran, yaa ngi jàng ci xasiide yi. Te wax naa sànq maaxuus soo koy jàng da ngay julli ci mbooloo. Waaw. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax, ñu xam ne li Sëñ Fallu di wax, li ñu am ñu ne rek ñoo ko am. Kon Sëñ Tuubaa li Sëñ Saam di wax, yonent bi rek moo ko xam, moo ko mën a gisee. Kon ñun ñi nga xam ne nag ñoom Yàlla mu ñu.